Yéen a ngi seetaan MMD Média. Semaine bii semaine la bu bari coow lool ci wàllu ay chiffres yi ñuy joxe ak ay wuute yuy am. Dañu njëkk annoncé 300 doomu Sénégal yu déparé woon Kafountine ngir dem ci Espagne. Seen gaal yi suux ci yoon bi, ñu sauvé ci 86, mu des 214. Ca suba ga, ministère des Affaires étrangères génn benn communiqué, daal di weddi xibaar boobu ni du dëgg, boole ci ni ci réseaux sociaux yi ñoo joxe xibaar bi, loola amul. Bi 10 heures di jot, Sénégal yépp jot benn information boo xamante ni bii dañu ni am na 200 doomi Afrique yoo xam ni sauvé nañu leen ci fi nga xam ne moo di Espagne. Bateau espagnol bi tudd Salvamento moo leen sauvé. Waaw, Village du migrant bi génne communiqué bi nii foofu. Yàlla bu amee day, yàlla na doon doomu Sénégal yi ñu foogoon ni dañu disparaître, ndax ñun loolu la ñuy ñaan, mu bañ a doon ñi nga xam ni dañu faatu. Mais naka communiqué bu gouvernement bi génn di weddi xibaaru disparition doomu Sénégal yooyu nga xam ni méngoo na ak waa Espagne bi ñu sauvé 200 personnes yoo xam ni ay immigrés clandestins lañ. Am beneen gaal bu bàyyeekoo Kafountine ci même waxtu yooyu, nga xam ni 67 nit, 67 personnes ñoo ci nekkoon. 4 heures 35 du matin ci fajar la seen gaal gi suux ci brèche bi nekk ci Saint-Louis. Ca saasa ñu gis ci juróom benn nit yu faatu ak ñeent ñoo xam ni mucc nañu, ak 57 personnes yu disparaître ci géej gi, kenn gisu leen ba léegi. Ñooñu ne faatu, ñaar ñi ñu ngi ci hôpital régional bu Saint-Louis, ñeent ñi ñu ngi ci hôpital bu Louga. Ñeent ñi nga xam dañu mucc, am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di déglu, am na ci ñoo xam ne ñu ngi hôpital. Loolu itam leer na. Ñu toogaat ba yàgg, waa Village du migrant génn beneen communiqué démb alxemes 13 ci weeru juillet 2023, ni am na genn gaal goo xamante ni bii mat na 8 fan, mu ngi yeboon lu toll ci 41 nit. Ci ñoom am na benn jigéen, egg na ci alxames bi 13h23 ca Tenerife ca Espagne. Amul benn incident bu ci am, kenn faatuwu ci, kenn amu ci benn gaañu gaañu. Loolu lépp confirmation la ci ni am na kon ay doomu Sénégal yi fi bàyyeekoo di dem. Ñu toogaat, ñu def tragédie muy musiba Village du migrant, ñu génnewaat ni am na 61 migrant yu doomu Sénégal, mat na léegi 18 fan yoo xamante ni bi sauvé nañu leen ca Dakhla. Ñi leen sauvé mooy marine marocaine bi nga xamante ni bii ca Dakhla. Bilan bi am na 26 yoo xam ni dee nañu ci, am na 40 yoo xam ni ñu ngi dund. 61 la woon, 61 personnes, 21 personnes yi faatu nañu, 40 yi sauvé nañu. Loolu ci Atlantique gi. Muy village, muy benn communiqué boo xam ni waa SOS Village ñoo ko génne. Alors ministre de l'Intérieur dem ci diwaanu Saint-Louis, annoncé li nga xam ni mooy 14 nit yu faatu ci gaal gi nga xam ni moo bàyyee ko woon Kafountine doon dem Espagne te suux ca diwaanu Saint-Louis. Mu ni président de la République ci turam mu ngi jaale waa Sénégal ak mbokki ñi nga xam dañoo faatu. 14 nit la ministre bi wax ci communiqué bi mu génnee, décès de 14 personnes ak quatre blessés. Léegi question bi ñuy laaj mooy: monsieur le ministre, gaal gi bi muy bàyyeekoo Kafountine yeboon na, comme ni ko waa Village du migrant waxee, yeboon na lu tolloog 67 personnes. Am ngeen confirmation décès de 14 personnes, am ngeen ñeent ñoo xam ni sauvé nañu. 14 yu dee ak 4 yu sauvé, ça fait 18. 18 boo ko génnee ci 67, ñaata moo ciy des? Normalement 49 moo ci war a des, bu sama calcul baaxee. 49 personnes, 49 disparus. Mais ñooñu du ñu leen comptabiliser xanaa? Ñooñu nga xam ne def nañu ci géej gi 48 heures, mercredi 4 heures Matin ba tey vendredi gisuñu leen te comptabiliser wuñu leen ci ñoo xam ne dañoo faatu te ñu nekk ci géej gi, surtout ci brèche bu Saint-Louis. Encore une fois, ñuy demander tuuti plus de sérieux. Wax nañu Espagnol yi sauvé nañu 200 personnes. Mbaadu dafa bokk ci 300 yi ñu doon wax ni dañu disparaître ci géej gi. Waa village du migrant ni ndax Yàlla bu loolu amee day moo ñu gënal, mais amaguñ ci confirmation. Nis tuut ñu annoncé ci benn bateau bu teer bu yeb ëpp 40 nit, kenn faatuwu ci, donc ñooñu egg nañ ci jàmm. Ministère des Affaires étrangères weddi disparition 214 personnes. Mais nangu ngeen ni jamono ji phénomène bi dafa yeewaat, dafa dekkiwaat. Mais 67 personnes yi nekkoon ci gaal gi, ngeen gis ci 18, 14 morts ak 4 rescapés, mais 57 yi, 59 yi, ana ñu fu ñu féete? Ministre de l'Intérieur yokkaat ci ni njiitu réew bu Sénégal métit lu na xew-xew boobu nga xam ne am na ni accident, te lépp loo xam ne laaj na ko ci taxawu ñi nga xam ne dañu mucc, muy rescapé yi ci boobu le accident, daañu wàccuwante ak moom, comme ni ngeen gisee communiqué bi noonu muy affiché ci yéen. Léegi nag li ñu leen di demander, lan mooy responsabilité gouvernement ci man ndaw bu ma jëlee sama propre initiative ni damay voyager, damay dugg gaal, ba tax bu accident amee muy indi ay polémique? Mënul ñoo fexe ba semaine bii du nekk semaine bu noir, semaine bu lëndëm, semaine bu metti, semaine bu compliqué ci immigration clandestine. Ñun bërki démb dañu defoon message jëmale ko ci ndaw ñi pour ñaax leen, mais tey sama message ci gouvernement bi la ñu koy jëmee. Affaire bi du tontuwante wala weddi ay xibaar. Li ñu joxe ci xibaar lu confirmé wu la, lu dëggu la. Xale yi ñu ngi dugg ci gaal yi di jóge Kafountine di aw ci géej gi ngir dem Espagne. Gaal gi egg Espagne ak gaal gi eggul Espagne moo koy confirmé. Mais li ñu leen di xaar mooy ngeen ubbi enquête ci ni mu gën a gaawee pour teg loxo samba boo yi dund ci xaalisu ndaw ñi, samba boo yi naan deretu ndaw ñi, samba boo yi bëgg a nekk ay millionnaire ci xaalis boo xam ni jaaduwul, légalul, lewul. Tabax benn gaal, am ay courtier yu lay démarcher ay jeunes, kenn ku nekk jox la 500 000 wala 600 000 wala 700 000, nga dajale seen xaalis def ci sa poche ni mot, dugal leen ci gaal, xamuñ yoon wu ñuy jaar, ñoom ñëpp ñu faatu. Est-ce que gouvernement bi dafa war a taxaw pour weddi faatu googu, wala dafa war a taxaw pour def enquête, teg loxo samba boo yi naan deretu xale yi, samba boo yi manigancé di orchestrer voyage yooyu nga xam ni xale yi dañ ciy faatu? Moi je pense communiqué bu ministère de l'Intérieur, wax dëgg Yàlla, ëlëm na ma man, parce que fi mu demoon di Saint-Louis, gaal moo fa suux. Ñépp nee nañu gaal gi 67 personnes la yeboon, gis nañu ci 18, 14 morts, 4 rescapés. Mais ana 59 yi ci des, 49 yi ci des, fan la ñu nekk? Ndax nit mun na disparaître ci géej 48 heures nekk ci biir ndox mi? Question la. Fan la ñu toll ci wàllu recherche yi? Am na lu ñu gis wala amuñu lu ñu gis ci détail? Sénégal yi waroon nañu xam, parce que bi gaal gi soog a suux, y avait six corps sans vie ak quatre corps yuy dund. Li def lim ba mu egg 14, ñu doon def ay recherche, ndax ñoo gisaat ay néew génne leen mu yokk lim ba 14 wala déet. Suñu gouvernement yi itam ñu ngi xaar ci ñoom. Bateau bii nga xam ni mooy bateau espagnol bii nga xam ni mu ngi tudd Salvamento, sauvé 200 immigrés yu bàyyi ko Afrique. Jamono ji ñuy wax ni am na 300 Sénégalais yu disparaître ci géej gi. Tey waroon nañ ñoo jox xibaar ba xam 200 rescapés yooyu nekk ci Espagne, est-ce que ay Sénégalais lañu wala duñu ay Sénégalais? Est-ce que dañu bokk ci 300 yi doon wax naan dañu disparaître wala du ñoom? Loolu mooy gën a dalloo xel yi nga génne communiqué di weddi naan xibaaru réseaux sociaux la. Non, du xibaaru réseaux sociaux. Village du migrant encore, Amadou Bamba Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mokk mel ni Boubacar Seye, ay jàmbaar lañu, du ñu joxe mukk xibaar te fekk na toppuñu ko, saytu ko, gëstu ko ba mu leer, ñu soog ko génne. Te ñoom ñoo joxe xibaar yi ma di leen wax. Boubacar Seye, démb rek mu ngi jot ay message ay doomu Sénégal yi nekk Turquie, ñu di leen jàpp, di leen menotter ci mbedd yi, di leen dóor, di leen dugal ci kaso yi. Association des Sénégalais yi nekk ci Turquie ñu ngi dénoncer chaque jour doomu Sénégal yi nekk ci kaso yi, kenn xamul nu ñu toll. Fàttewu leen histoire xale bu jigéen bi ñu fi imposé woon xeetu viol ba noppi dugal ko kaso, muy souffrance bu suñu doom yi jànkuwanteel à l'étranger. Te opération bi Turquie yi commencé démb ak tey dafa metti, dafa jéggi dayoo. Dinaa leen ci wan sax tuuti image ngeen gis seen suñu doom yi, jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel foofu ci Turquie. Mais loolu lan la ci gouvernement bi taxaw wax ko? Lan la ci namm pour wax ko? May ànd bu baax ak Boubacar Seye mi demandé tey ci aljuma ji mbooleem imaam yi ak église bi, dimanche bi ñu dëgmal, nañu def ay xutba yu ñuy jëmale ci ndaw ñi, ñaax leen, décourager leen ngir ñu bàyyi géej gi, ngir ñu bàyyi immigration clandestine, ngir ñu jéem a xool beneen pexe alternative bu mën a tax ñu sauver seen dund, bu tax ñu mën a dund fii ci Sénégal. Mais tey li ñu gën a soxal mooy kan mooy nekk candidat, kan mooy remplacer diw, kan mooy dem meeting investiture, joxe nañu autorisation, joxe wuñu autorisation. Aw askan ngeen jiite bu bàyyi xel seen ay situation ngir ñu am ay xibaar yu leer naññ ak ay chiffres exacts yuy méngoo ak li nga xam ni moom mooy génn comme xibaar. Fi àdduna toll, tolluñu ci jamonoy weddi xibaar, tolluñu ci jamonoy defante, ci jamonoy wàññi ay chiffres, mais dañu toll ci jamonoy wax exactement ak proposer ay solutions, parce que kenn mënatul nëbb xibaar tey. Jamono ji àdduna dafa mujj nekk benn village. Benn gaal day teer léegi Espagne, ñu filmer ko léegi, dugal ko ci réseaux sociaux yi léegi, une minute waa Sénégal jot ci, xam li xew ci Espagne. Moment bi ñu def opération démb ca Turquie, ci taxawaay bi la am ay Sénégalais yu filmer scène bi, envoyé ko Boubacar Seye, mu envoyé ñu ko, ñu gis souffrance su Sénégal yi foofee ca Turquie. Est-ce que foofu dong la? Accident bi am ci Dakhla, bu ngeen fàttalikoo communiqué bu ministère des Affaires étrangères, dañu wax ci diggante 26 wala 28 juin ba 9 juillet, sauvé nañu ay Sénégalais yu bëree bëri ci fi nga xam ne moo di Dakhla, nekk foofee ca Maroc. Mais du benn yoon boo xam ni préciser nañu, du benn yoon boo xamante ni bi préciser nañu bilan bi nga xam ni moo bàyyeekoo ci village de migrants. Semaine bu noire la ñu traversé ci wàllu immigration clandestine. Tollatuñu ci jamono joo xam ni dañuy nëbb ay chiffres, tollatuñ ci jamono joo xam ni dañuy nëbb nit ñi dëgg, tollatuñ ci jamono joo xam ni dañuy defante pour di miim jaratu ko. Mais nañ fexe am ay chiffres yu méngoo ak li am ci géej gi, te ñu ubbi enquête, teg loxo samba booy yi nga xam ni ñooy convoyer ndaw ñi di leen yóbbu Espagne, awla leen ci géej gi. Bi ci des, ñu jéem a trouver ay solution pour ndaw ñi am liggéey, seen yaakaar yu tas yi ñu nekkee ci Sénégal dakk, ngir kat ñu xemmee ma toog fii ci Sénégal. Voilà la réalité. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.